ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات السمد.
Bunt bi ci Irwaa un Nadim mi ngi jëm ci ñaareelu tukkib Sëriñ Tuuba ca suufas ñu weex ña di Moritani. Cheikh Mahamadul Amin Diop radiyallahu anhu nee na Sëriñ Tuuba ngi génnee këram gi ci Daarul Mannaan ginnaaw jullik tisbaar bisub gaawu 19 ci weeru gàmmu ci atum 1321 dëppook atum 1903. Nee na lu jiitu loolu nag tubaab yi daan nañu bind ay bataaxal sëriñ bu mag bi ak di yónnee ay ndaw ci moom saa su ne ngir mu wuy si leen Ndar. Waaye Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi mu amee ndigalul boroomam ci la soog a jóge këram wuti Ndar. Nee na keroog Ngaabu la fanaan ba ñu xëyee lañ fa bawoo wuti Njaareem. Foofa la tasee ak armée bi nga xam ne ñoo ko doon jëlsi. Mu jóge foofa ànd ak ñoom jaar ci dëkk bu ñuy wax Tul, jóge fa dem Tiwaawan. Foofee ca Tiwaawan fa la sëriñ bu mag bi jëlee saxaar ak ñam àndaloon ñu wuti Ndar. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na bi Cheikhul Xadim àggee Ndar fa la jëlee bato jëm Dagana, te lii lépp nag ci benn semaine bi rekk la xewe. Bi mu àggee Dagana nag foofa la fanaan, def na fa juróomi guddi ba ca 20 fani gàmmu ga ak lu teg ci la Cheikhul Xadim jéggi dex ga jëm Mauritanie. Te booba mi ngi àndoon ak Cheikhuna Wul Dada mi nga xam ne Cheikh Sidiya moo ko yabaloon ak ñi mu àndal ngir ñu jël ci Sëriñ Touba fii ci Sénégal. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na kon de xëy na li tax Cheikh Sidiya yabaloon Wuld Dada moomu ngir mu jël ci sëriñ bi mooy lañu ne moom la Cheikh Sidiya waxoon ak tubaab yi ne leen Sëriñ Touba mii daal amul wenn ay wala lor woo xam ne dangeen koy ragal ci moom jëm ci yéen. Bi Cheikh Sidiya waxee lool tubaab yi laaj ko ndax li nga wax ni danga ci am garantie wala déet. Cheikh Sidiya ne leen waaw am naa ci garantie bu wér. Tubaab yi ne ko kon de li ñuy def mooy dañ lay indil Sëriñ Touba mu nekk ak yow foofu ci Mauritanie. Cheikh Sidiya tamit dëppoo ci ak ñoom ca loola. Nee na Sëriñ Touba nag moom mës ta xëccoo ak ñoom ci dara lu dul rek mbir moo xam ne da cay xaar ndigalul Yàlla sunu borom ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mi nga xam ne moom lay liggéeyal saa su ne. Su ko defee nag loola it bu dëppoowul ak ñoom seenu gis-gis wala seen bëgg-bëgg dañuy jàpp ne sëriñ bi day xëccoo ak ñoom te fekk ne demeewul noona. Sëñ Mat Lamin nee na noonee la sëriñ ba mag bi àndee ak ñooñu Cheikh Sidiya yabaloon ba àgg ca Cheikh Sidiya, fekk booba Cheikh Sidiya nekkul woon ci barabu boppam ngir ay xew-xew yu amoon ci digganteem ak waa këram ak ñeneeni ngir yu nekkoon foofa ca Mauritanie. Ba Cheikh Sidiya tuxoo foofa dem ci beneen barab boo xam ne giir gu ñuy wax Banu Daymaan ñoo fa nekkoon. Foofa la Cheikh Sidiya dalaloon Sëriñ Touba ba mu agsee Mauritanie. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na kii di Cheikh Sidiya nag moom da doon tuxu tuxoo lu bari, daanaka weer wala ñaari weer yu ne mu tuxoo fi barab dem ci beneen barab ngir doon bàyyi xel jur gi mu doon sàmm ñuy mën di nekk ci barab yu naat. Loolu nag mujj xaw a metti lool ci Sëriñ Touba ak njabootam gi mu àndaloon, te it loolu du seen aada, te moom sëriñ bi fu mu nekk rek taalibe yi dinañ koo fekk. Te booba yoonu Mauritanie sori na lool, bari ay agresseur ak ay sàcc ñu leen di lor saa su ne. Loolu nag tax na sëriñ bu mag bi sàkk woon ci Cheikh Sidiya ngir tàqali ko ak moom te bàyyi ko moom sëriñ bi mu nekk ci benn barab. Waaye bi Sëriñ Touba bëggee loolu, Cheikh Sidiya ak gaay mi mu àndaloon dëppoowuñu woon ak sëriñ bi ci loolu, ndax xër guñ xeroon ci moom ngir ànd ak moom saa su ne, ak it garantie yi nga xam ne Cheikh Sidiya da ko joxoon tubaab yi ci ne leen Sëriñ Touba dina mën a nekk foofee ca moom ci lu dul benn jafe-jafe. Waaye bi sëriñ bi dogoo ci tàqale ko ak ñoom nag, te ñoom it ñu xam bu baax sëriñ bi, xam ak dëggoom, xam ne it du def dara ngir bakkanam, ci lañ ko nangul bëgg-bëggam boobu, dogal ko ngànt. Bi loolu amee, bi sëriñ bi tàggoo ak ñoom nag, mel ne ku leen di tooñ naan leen walaw nu'tal xiyaara la maftaraxna walakin laa xiyaara ma zamaani. Bu doon sunu coobare rekk de duñu tàqalikoo mukk, waaye nag jamono moo dul bàyyi nit ci ak tànnam. Waaye sëriñ bi ne leen bu doon sunu sago de duñ tàggalikoo mukk, waaye nag yéen ñax mi ngeen di topp ba fu mu nekk ngeen fekk ko fa, looloo tax mënumaa ñàkk a tàqalikoo ak yéen. Bi leen sëriñ bi waxee loolu nag, mu def leen ay ree lool, mu daldi tàqalikoo ak ñoom ci jàmm. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na ca at mooma di atum 1321 Dëppook 1903, weeru koor woowa Sëriñ Tuubaa ngi ko wooree foofee ca Sarsara, di barab buñ xam foofa ca Mauritanie. Mbooloo mu bari fekk nañ ko fa, ñenn ñi di jaayante ak moom, rawatina nag ñi nga xam ne ñooy waa Bani Daymaan di awlaadu Baydaa, ku mel ne Abdullah ak i mbokkam. Ci ñoom ñooñu ci la Sëriñ Tuubaa di waxee bayit yi naan: xamdi wa shukri liman kulli bihi saara lahu ridan duuna suxtin inda Sarsaara. Sëriñ Tuubaa nee na sant naa Yàlla fa Sarsaara, moom mi nga xam ne sama lépp mujj na di ngërëmam, te it di ngërëm lu xarab dootul topp ba mukk. Lahu sanaa'i wa ridwaani bila saqatin musxaadali min bani daymaana ansaara. Nee na sant naa Yàlla bu baax te gërëm naa ko lool, ngërëm loo xam ne xarab du ci topp mukk, moom Yàlla mi nga xam ne moo ma wammatal gaa yu baax yu may dimbale ci waa bani daymaan. Lillaahi kulli la daa abaari makrumatin minha rtaxalna wa fiha jamma man zaara. Nee na Yàlla de moo moom sama lépp, rawatina ba ma nekkee ca teeni teraanga yooyee nga xam ne bàyyikoo naa fa te ñu bari siyaare nañ ma fa. Inna allazina ila sarsaara xad xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Sëriñ bi nee na ñi ñëwoon Sarsaara ngir siyaar si ma de, ñoom ñépp tàqalikoo nañ ak bàkkaar àdduna ak alaaxira. Sëriñ Tuubaa nee na foofee ca Sarsaara fa la ko Rasulullahi salallaahu alayhi wa sallam fekkoon, jox ko werdam wi di werdu maaxuus ci lu dul ay nelaw. Te nee na lu jiitu loolu, ba mu nekkee ca géej ga, ca la ko fa Sayidul Amin fekkoon, fàtteloo ko lépp lu masa yor ci werd yi ko gaa yu baax yi joxoon, rekki ko ci moom bam set wecc, joxaat ko ko jox ju yees peq, jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tàmbalee ko ci werd xaadir ak yeneen werd yee ci topp yépp. Cheikh Mouhamadou Lamine Diop nee na fekkee naa bis boo xam ne lenn ci boroom xam-xami naari gànnaar yi yu doon laaj Sëriñ Tuubaa naan ko: As-Sayidul Amin moom ngay wax ne moo la jox werd wi, ndax Sayyiduna Jibril nga ci jublu wala Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam? Sëriñ Tuubaa ne leen Sayyiduna Jibril alayhi salaam laa ci jublu. Naar yi ne ko ndax Jibril dina wàcc ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam? Sëriñ bi tontu ñaari bayit yoo xam ne benn naar bu tudd as Cheikh Ahmad al Badawi moo ko waxoon ba muy taalif téere boo xam ne da ciy wax xare yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di wax bayit wi ne leen: wa qiila inna jabraila yaxduru man maata muminan wa xawmun ankaru majiahu baada rasulillahi walxaqu an laysa lahu tanaahi. Mu ne waxees na ne képp ku gëm Yàlla buy faatu Jibril dina ko teewe, waaye am na ñoo xam ne it weddi nañ loolu, wax ne Jibril dootul wàcc ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag lii dëgg mooy wàccug Jibril amul yemukaay, maanaam saa su ne Seyduna Jibril mën naa wàcc ci jàmm bi, te loolu tënkuwul ci jenn jamono. Sëñ Mouhamadou Lamine nee na bi sëriñ bi waxee bayit yooyu nag, dafa wax ña ko doon laaj ne leen lu mel nii nag day mbirum baatin moo xam ne deesu ci wax ak ku dul ñamos cafka ga, moo tax nitu kese lay gën ci moom mooy mu gëm ko wala mu màndu ci. Sëñ Mouhamadou Lamine ne waxi wàlli yooyu nag ak ni ci nit mën a loroo, su ma la ko doon misaal day mel ne rek kuñ jox ndigalul taal ab sébb ngir yëlla ju wér, kooka taal sawara wa, su boobaa di nga gis gunóor yoo xam ne dañuy daw di tàbbi ci sawara wa ba dee ca. Loolu mooy misaalum wàllu yi ak seeni wax. Képp ku Yàlla jox ndigalul wax ci ñoom danga ko def, te ku ko dégg it ba wax ca mbaa nga jëf ca lu lay lor, su boobaa yaa ko teg sa bopp. Cheikh Mouhamad Lamine Diop nee na wàlli yu nag di gis malaaka moom mënee su ko weddi, te man mii toxalee naa ci mbindum Sëriñ Fàllu loo xam ne fu wér la ko Sëriñ Fàllu jëlee. Mu wax ne ku Yàlla defal ak fatxu, moo xam muy ab wàlliyu wala muy ab yonent, faw muy gis malaaka yi jaxaran li leen di gis ca seen melo leen suñ borom bindee, di wax ak ñoom, ñuy wax ak moom. Te loolu képp ku ko weddi day wane ne du wàlliyu te amul fatxu, day wane ne du wàlliyu te ku ñàkk ak fatxu la. Kon wax jooju ma toxalee ci mbindum Sëriñ Fàllu lay wu wér la woo xam ne dina dëggal ñi wax ne wàlliyu mën naa gis malaaka. Mu ne ndegam Jibril nag dina teew ci faatuk aji gëm Yàlla ji, te ku Yàlla defal fatu di nga mën a gis malaaka di waxante ak ñoom. Te it sunu borom bu dee yenkeewal ab wàlliyu mën naa jaar ci malaayka, mën na ko jaa bañ a jaarale it. Te ginnaaw Jibril tamit mooy ki Yàlla féetale mbirum waxyu mu koy indil yonent yi alayhimu salaam. Kon nag du jomb ci yenn wàlliyu yi Jibril di dox seen digganteeg Yàlla, di leen indil ilhaam yu bawoo fa moom, ndax ñoom awliyaa yi kat Ñoo wuutu yonent yi alayhimu salaam. Te bu ñu xoolee ci saxaaba bii di Xasaan ibnu Saabit radiyallahu anhu, ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon kéemaan ci moom ba Jibril daan ko dimbale ci la mu daan bind di ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy karaama gu rëy ci Seyduna Xasaan. Loolu nag jombul ci liggéeykatu yonent bu mujj bii di Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ndax mook Xasaan ñoo bokk lenn luñ doon defal yonent bi ci di ko liggéeyal ci seeni xalima. Te loolu mu defal Sëriñ Tuubaa kat daa bokk ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéex a feeñal, tey karaama ci sëriñ bu mag bi mu feeñee ci moom. Nee na te Seydina Jibril di ñëw ci sëriñ bi, loolu Sëriñ Tuubaa wax na ko fu bari. Boo xoolee loolee ñu toxalee woon ci moom ba muy wax naan su dee wax mbirum wirdam moom Sëriñ Tuubaa benn bunt rekk lay doon te du doon luy tàqali ko, lu gàtt lay doon te leer. Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wird wi aji way ji njëkk a jël mooy wirdu Xaadir, ginnaaw bi jël na wirdu Chazali, ginnaaw bi mu jël wirdu Tijaan. Nee na loolu mu naan aji way ji nag, loolu sëriñ bi boppam la ci jublu te dina gën a leer ci kanam incha allah. Mu ne Sëriñ Tuubaa nee na wirdu Xaadir wii nag moom jëfandikoo naa ko diir bu yàgg lool, te fu ma masaa gis ku yor wird wi ma am ci yow yaakaar dinaa yeesal wird wi ci yow ngir sàkku barke. Ba mujj sax ma jël ko ci mbooloo mu bari ci gaa yu baax yi. Waaye nag ginnaaw bi ci laa xam ne ñi ma jëlee woon ci ñoom wird wi dëgg-dëgg àgguñu fa ma leen fooge woon, maanaam duñ ci ay muxaddam. Moo tax sëriñ bi nee na ci laa ñaan Yàlla sama borom mu may ma wird wi ci lu dul sikk sàkk wala ak ngëlëmte. Sëriñ bi ne looloo tax bi ma Yàlla yóbboo ca tukkib géej ga, ma wéet fa lool ci foo xam ne maag moom Yàlla rekk fa nekk. Ci la Yàlla yebal Seyduna Jibril ci man, mu dindi ci man mboolem wird yi ñu ma joxoon, fàtteloo ma ko ba ma fàtte ko, mu joxaat ma ko jox gu yees peq jaare ko ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mat Lamin nee na kon lii Sëriñ Tuubaa wax te ma tuxalee ko ci am mbindam moo lay xamal ne gis yonent bi wala gis Jibril lu mën a nekk la ci nitug Yàlla, ci lu dul muy doon ab yonent wala wax yu di wàcc ci moom. Waaye nag loolu moom ngëneelul Yàlla rekk lay doon loo xam ne daf koy jagleel lenn ci ay gaayam. Mu ne loolu Sëriñ Tuubaa di wax ci kaw nag naan aji way ji, nee na loolu sëriñ bi da ciy junj xasida goo xam ne tudd na ci ñetti kilifa yu tedd yooyu nga xam ne ñooy borom wird yi, muy wax ci ñoom ni mu leen donnee moom sëriñ bu mag bi, muy Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani, Cheikh Ahmad Tijaani ak Cheikh Abul Hasan Achadali radiallahu anhum. Sëriñ bi wax na ca xasida gi ni mu donnee sang yooyee ak ni mu donnee saxaaba bii di Anas ak Sayyiduna Xasan ibnu Saabit radiallahu anhum. Mooy li muy wax naan lii qudtama faaqa bihi Jeylaani ba xasida ga jeex. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na kon képp ku bëgg a xam lu leer ci ne wàlli yu mën naa gis yonent ak malaaka, mën ngaa dem ci téere bi nga xam ne As-Suyuti radiyallahu anhu moo ko bind, tuddee ko Tanwiirul Xalak fii imkaani ru'yati nabii wal malak, muy téere boo xam ne géej la ci fànn googu. Cheikh Mouhamadou Lamine mu ne boo seetloo nag waxi Sëriñ Tuubaa ji li muy wax naan bi mu nekkee ci géej gi Yàlla dafa yebal ci moom Seyduna Jibril, mu rekk ci moom mboolem wird ya mu yoroon joxaat ko ko jox gu yees gu jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak borom wird ya. Nee na loola day firndeel ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa bëgg Sëriñ Tuubaa wuutu ko ci kaw suuf, wuuti it borom wird yooyee radiyallahu anhum ca seen wird ya leen Yàlla joxoon te jaare ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Mouhamadou Lamine nee na la xewoon ca Sarsaara nag moom Yàlla dafa yebal Seyduna Jibril mu jaaree ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu jox ko werdu boppam yi nga xam ne mooy werdul maaxuus minallahi bi waasitati rasul sallallahu taala alayhi wa sallam, muy werdu woo xam ne Yàllaa ko jagleel Sëriñ Tuubaa te mës sa jaar ci benn sëriñ. Looloo tax sëriñ bu mag bi ku ko masaa jox sa bopp te fekk nga jëloon weneen werdu lu jiitu, du la bàyyiloo werdu woowa, dala cay gën a soññ nga farlu ca te yéene ca ne moom Sëriñ Tuubaa mooy ki la ko jox jox gu yees. Su dee koo xam ne nag ba muy jébbalu ci moom yorul woon wenn werd, sëriñ bi da koy jox werdu boppam bii di werdul maaxuus. Moo tax sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Bachir moom Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu taalif na ci xasida goo xam ne da cay leeral ni werdu Sëriñ Tuubaa wi ëmbee mboolem yeneen werd yi ci xasida gi. Sëriñ Basiiru it indiwaale na ci lenn ci bayitu sëriñ bu mag bi yi nga xam ne day firndeel loolu, lu mel ne fi Sëriñ Tuubaa di waxee naan lii qudta ma faaqa bihi Jeylaani ba xasida ga jeex. Xasida ak Sëriñ Basiiru gi nag moo nekk nii. Bismil ilaahi abtadi nazman yufiid man kaana saalimal fuaadi yastafiid. Alhamdulillahi wa salla bisalaam ala nabii al mustafa xayril anaam wa alihi wa sahbihi al ghurril kiram man kashafu dujal xulubi wa zalaam.
Wa baadu fastami maqaala naasixi li nafsihi walaka bil manaajixi. Cheikh Mahamadul Bachir dane: maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla way woo xam ne dina jariñ képp ku ab xolam sell. Mu ne maa ngi sant Yàlla bu baax tey julli ci ngeen gi mbindéef sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal waa këram ak i saxaabaam, ñoom ñi nga xam ne ñoo jëlee xol yi ci lëndëm leeral leen bañ set wecc. Mu ne ginnaaw loolu nag, ndegam bëgg ngaa am pajuk aajo, déglul laabiire gi ma lay laabiire te di ko laabiire sama bopp. Yaa raaimal kamaali fi saada min turuqil mashaayixi thalaasa, tariqati cheikh al imaami jili wa shaadili alxaaizi tafdili, thumma Abil abbaasi faxril kumali, man xukmuhum fi lxasdi xukmul awwali, maa qasaa'isa li kulli yaxtawi biha tariquhu ixtisaasan qadruwi, faltaziman tariqata al abdi alxadim man qassahu bi irthiha Rabbul xadim, li annahu li kulli wirdin sirru fi kalimatin fihi hadaaka albarru, wa ilmuha inda zawi albasaa'iri laa gayrihim xikmata rabbin qaahirin, mithaaluhu laylatu fi shahri siyaam wa saa'atu aljum'ati fi kulli turaam. Nee na yow mi sàkku ak texe gu mat sëkk ci yoonu sëriñ su baax si, tey xeeñtu seenu yoon te bëgg a am seeni ngëneel ak seeni jagle ca seen werd ya, muy yoonu al Cheikh Abdul Xaadir Jilaani wala yoonu Cheikh Abul Hasan al Shaadali wala yoonu Abul Abbas al Cheikh Ahmad at Tijaani radiallahu anhum. Nee na gaa yu baax yooyu nga xam ne fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegoon tànkam rek fa lañu tegoon seeni tànk. Maa ngi lay laabiire nga ñëw nu bokk jàpp ci yoonu Cheikhul Xadim, ndax boo jàppee ci yoonu Cheikhul Xadim kat di nga am mbooleem yiw ya jiitu woon ci werdu yooyee gaa yu baax ya yoroon, te it di nga am jagle yi nekk ci werdu Sëriñ Tuubaa wi nga xam ne nekkul ci werdu yooyee, ndax Yàlla kat moo def ci coobareem Sëriñ Tuubaa donnu gaa yu baax yooyu, te Yàlla fab secret ya nekkoon ca seen werd ya def ko ci werdu Sëriñ Tuubaa wi. Te loolu lu yomb a xam la, ni nga xamee ne werdu wu ci nekk rek secret ba Yàlla da koy dëxëñ ci benn baat, mu mel ne laylatul xadr ci biir weeru koor wala waxtu nangu ñaan ci bisub àjjuma. Waaye secret yooyu nag ñi am gis-gisu xol rek la ko Yàlla di jagleel ba xamal leen ko. Kon boo yoree werdu Sëriñ Tuubaa wii, yor nga secret ya nekkoon ci mboolem werdu ya ko jiitu woon, ba noppi it nga boole ci am jagle yi boppam yi nga xam ne sunu borom moo ko defal ci werdu wi te wenn werdu fekk ko ca. Awlaahu mawlaahu alxabiaati maan min baadi ma xadamahum wa rafaa janaabahum li wajhihi alkarimi xatta xabaahu alkulla bittaqdimi, thumma taraqaahu rasulu almustafa salla alayhi rabbuhu kama stafa li xadratin taxiibu an siwaahu ladal aliyi fawqa ma yahwaahu, min thamma qad awrathahu almaknuuna bilxayri saabixan jala futuna bi iznihi jalla taala Mustafa bil Mustafa maxduumihi muuli safa min kuthri ma xadahum wa axlasa li rabbihi allazi wafiyan muxlisa, fa jamaa alkulla wa zaada wartaxa bi muxkami alkitaabi nicmal murtaqa. Sëñ Basiiru mu ne moom Sëriñ Tuubaa de Yàllaa ko jox ndaxañteef yépp ak secret ya, ginnaaw ba mu liggéeyalee gaa yu baax yooyu te yëkkati seeni mbir ba ku ne ci ñoom gërëm ko jiital ko. Ginnaaw bi mu làqee loolu ci la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gën a yëkkati ba àggale ko ci daraja joo xam ne kawe na njortam lool moom sëriñ bi, te fàddu na it ci kuddul moom Sëriñ Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam donnal ko lépp luy ay mbóot ak i secret, mu daldi raw ñépp ngir li mu liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bari gum bari lool tey liggéey bu sell te Yàlla rekk tax. Yàlla yàggale ko ci daraja yoo xam ne moom Yàlla ak ab yonentam rekk ñoo ko xam. Moo tax mu ne: fa in axasta wirdahu axasta wirdal jamiici laa taxaafu kabta wal wa'da minhumu tahuuzu summa laa xawfun alayka min ba'di wa'iidin musjala li annahu li tarki kulliya wa man axazahu fa bil qasaa'isi xaman fa axazuhu lxusna maa ziyaada li jamcihi ljamiica maa ziyaada. Nee na boo jëlee wirdu Sëriñ Tuubaa mel nga ne ku jël mboole wird ya ko jiitu woon. Kon nag bul ragal dara ci tëkku yi nga xam ne gaa yu baax yooyu dinañ ko faral di tëkku ku bàyyi seen werd, ndax yow mi jël werd Sëriñ Tuubaa bàyyi woo seeni werd, yaa ngi jàpp ba tey saa su ne ci seen werd, boole ci nag jagle yi nga xam ne moom la Yàlla defal Sëriñ Tuubaa ci werdam wi. Mu ne wa asluhu staiz wa sammi waqra'i aayan min alkitaabi thumma tabda'i muhasbilan mustaghfiran muhaylilan musalliyan ala imaami nubala wa ba'daha xaatimatun mustahsana tuniilu indallaahi kulla xasana.
Wa hazihi usulu awraadil jamii summa li kullin ixtisaasun ma rafi fa xaaza haada cheikhu miiraathahumu min yadi xayril xalqi muusilihimu. Nee na werd yi nag daanaka sorewuñ, ndax ñoom ñépp seeni cosaan di ak muslu ak basmala di bismillaahi rahmaani rahim ak aaye Alxuraan ak xasbala di xasbunallahu wa ni'mal wakiilu ak yu mel ni moom, ak istixfaar ak laa ilaaha illallah ak salaatu ala nabi. Bu yooyu jàllee ñu tëjee ko ak ñaan. Mboolem werd yépp nag daanaka nii lay tëddee, donte ku nekk nag am nga ay jagle yu la Yàlla defal ci sa werd. Sëriñ Tuubaa nag Yàlla def ko muy kuutaayal mboolem gaa yu baax yooyu donnu seeni werd yu mu jaare ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Qaala muhaddithan bi tilka niami yashkuru man yazkuru xayra munami mallakani maaliku kulli jaamiin wa kulli masjidin munal majaamici. Sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa ngi doon nettali ngir sant ci xéewal yi ko Yàlla defal di wax naan Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo moom mbooleem jumaa yi ak jàkka yi ak lépp lu baax teg na ko ci sama loxo. Mu ne waxaala shaakiran kariman farda awrathahu alkitaaba irsan ajda madattu lillahi yadi wa madda fil baxri lii madadahu famtadda kitaabuhul azizu saara wirda lii wa nafa anni idaaya tarda. Mu ne Sëriñ Tuubaa ngi doon sant Yàlla it mi nga xam ne moo ko jox Alxuraan di wax naan tàllal naa Yàlla samay loxo ca géej ga mu tëbb ma lool ay ngëneelam, Alxuraanul karim mujj na di sama werd te Yàlla dàqal na ma samay noon. Fa kaana min laazimihi tilaawa bi xadri taaxatin turi xalaawa wa in turid tafsila ma dakartu fa haakama min nadmihi satartu lii xutta ma faaqa bihi jilaani alayhi ridwaanu lazi alaani ilaya xutta ma bihi Abul xasan faaqa bi xidmati nabi jaddil xasan tamamtali bi ma bihi tijaani faaqa wa kuntali bil marjaani lii xutta ma zahzaha anniya danas sirtu xadimal Mustafa misla Anas mallakani wa qutta li ixsaana waristu fi madxi nabi xassaana alayhim ridwaan wassalaamu kama bihim qad intafa zalaamu. Sëñ Basiiru nee na soo bëggee gën a mën a tàqale lii ma lay wax nag, xoolal mbindum Sëriñ Tuubaa li mu waxal boppam ne yow sunu borom wammatal nga ma la nga joxoon gaa yu baax yooyee féete kaw ñépp, muy Seydina Abdul Xaadir Jeylaani, Abul Hasan Chadali ak Cheikh Ahmad Tijaani radiallahu anhu. Mu ne yow sunu borom def nga ma ma sori lépp luy nuru tilim tilim wala ak manqué, te def nga ma ma mujj mel ne Seydina Anas radiallahu anhu ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Daan ne ko yow Yàlla may nga ma ak rafetal, donn naa Seydina Xasan Ibnu Saabit ci tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñi nga xam ne ci ñoom la Yàlla jaaralee dàq ak lëndëm, Yàlla na leen Yàlla gërëm. Mu ne waxaala musniyan li shukri samadi ala alkitaabi wannabi muhammadi hadiyati minka wa min muhammadi sayidina mughniyatun an kamadi darajatul maaxi mahat taraddudi wal jaahali jarat bila taxaddudi yashkuru kulli raafiin muayyidi ala alkitaabi wannabi aljayidi inna alkitaaba wa rasula samadi qad rafaa kulli bi gayri amadi layin liya zikru fuaadal muhtadi wali siwaaya saaxa kulla mu'tadi lil muntaxa wajjahtu qalbi wa yadi bi xidmatin wali xabaabil afyadi ajaabani samiu nicma samadi fi ramadaana binnabi muhammadi hada fuaadillahu saana jasadi ala ridaahu wa azala mafsadi. Sëñ Basiiru nee na Sëriñ Tuubaa waxaat na ci bayit yi di sant Yàlla ci xéewaluk Alxuraan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yow sunu borom jox nga ma àddee joo xam ne mi ngi jaare ci sa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doy ma sëkk te di ma soril bépp njàqare. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rafaatalee na ma dara jaam ya, fegal ma ak déng-déng ci lu dul jenn jeexit ju ñagas. Sama lépp day sant Yàlla mi nga xam ne moo ma yëkkati dëgëral ma ci Alxuraan ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñaar kat ñoo yëkkati sama lépp mu jëm ca kaw ci lu dul genn keno. Alxuraan moo ma nooyalal xolub képp kuy aji jub, moo ma dàqal képp ku dëng bam sori ma. Fab naa sama xol bi ak samay loxo di ci liggéeyal yonent bi Yàlla tànn sallallahu alayhi wa sallam, mu daal di may jox lépp lu am njariñ. Mu ne Yàlla nangu na sama ñaan ci weeru koor te nangoo ko ci daraja yonent bi. Yàlla gindi na sama xol, ñoŋal na sama yaram, te lépp ànd ci ak ngërëmam, te mu soril ma lépp lu yàq. Sëñ Basiiru nee na waxaala aydan fi munajaatin maan mawlaahu bushra lil muhibbiina maan yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi xayri xammi wa xibta bi fiika wa fi xayril wara anil wara wali wahabta suwara Xad xibta bi xablu ma al muxtaari an jumlatil akwaani zasitaari abdan xadiman fil buxuuri kaina bika ma al xaqi hunaaka baina. Sëñ Basiiru nee na ba tey Sëriñ Tuubaa ngi déeyaaleeg boroomam, déeyaale goo xam ne képp koo sopp rek war nga cee bég, ndax wax na ne yow Yàlla, yow mi nga xam ne jéggal nga sama ñaari waajur te jéggal nga képp ku ma sopp ci lu dul wenn tiis, suuxal nga ma ci sa bopp, suuxal ma ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mbindeef yi umpale ma, te may nga ma alxuraan, te lu jiitu loolu boole nga ma ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ma sori lépp lu dul yow Yàlla ak sab yonent sallallahu alayhi wa sallam, ma doon sab jaam buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofee ca géej ga. Mu ne waxaala fi baadil mawaahibi allati xussa biha muttabiu tariqati wajjaha rabbiya li xayri man biya taallaqu azan yulaaxil axbiya. Sëñ Basiiru nee na sëriñ bi wax na lenn ci may yi ko Yàlla defal ci ñi ko topp, mu wax ne Yàlla du jubale lor mukk ci samay taalibe. Kon sëñ Basiiru foofu la tëjee xasida googu, mu wax ne may yi Sëriñ Tuubaa di tudd nag Yàllaa ko ko jagleel ci coobareem, te nii mu ko defanteeg sëriñ bi wane na ko. Yàlla defal ko loolu lépp nag ci daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi muy liggéeyal, di tàmbalee ci moom di yem ci moom. Yàlla na ko Yàlla dolli xéewal ak jàmm. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin.
رديان ستوتي جاني علي روان مبيد الجاني رديان الخلفاء الأربعة حسرد المخربين المتبع ردياني خلفاء الأربعة أسرد المقربين المتبع من لم يكن أني يرضى فالكريم ردياني ردا ليس يريد جسل إله المصطفى خير جزاء كما تقبل ووعدنا الجزاء صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الخاني صلاة من كرموا يلخاني على الذي دون المراء الغاني. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.